Rafetlu mbokk yi seen ànd ak seen télévision Lamp Fall, ñu ngi leen di gërëm di leen sant ci topp bi nga xam ne ko topp seen télévision Lamp Fall, rawatina seen émission bi di Penc Mi. Mbokk yi, xam ngeen ne émission Penc mi mooy émission bi nga xam ne mooy dalal kilifa yi nga xam ne ñooy yëngu ci réew mi, ci lépp luy doxal réew mi, moo xam ci wàllu politique, ci wàllu koom ak lépp loo xam ne doxal suñu réew Sénégal. Mbokk yi nag, tey ji am nañu mbégte dalal Bassirou Ka. Bassirou Ka nag moo jiite Booloo Ànd Suxali, di maanaam mouvement Booloo Ànd Suxali, di mouvement boo xam ne mouvement politique la, waaye bokk ci mouvance présidentielle, bokk ci mouvance yi nga xam ne ñooy jàppale njiitu réew Macky Sall. Alors jëwriñ monsieur Ka, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Amidou, may lay siyaare, di siyaar mbokk ñi nga xamante ne ñoo ngi bàyyi xel Lamp Fall TV yëpp, di leen sant bu baax, di rafetlu seen teewaay, ñëw laaj ma sama xalaat ci réew mi.
Voilà.
Ak samay liggéey yi nga xamante ne maa ngi ci yëngu. Di nuyu bu baax xalif général di Murit, di ko ñaanal mu yàgg fi te mu gën a wér, sëñ Mountakha Mbacké. Di ci teg sama papa, sama xarit, sama turandoo, sëñ Basiru bu sëñ Abdou Khadir, di sama lépp, ñaan mu yàgg fi te mu gën a wér. Noonu laa koy ñaanalee Serigne Saliou Ndigal Cuun mu Serigne Béthio. Di ñaan Yàlla, Yàlla na yéen bi oyof, Yàlla defal ko tawféex ba 17 avril bii ñu jub si, mu am ci lu koy njortam ci barkeb Serigne Saliou.
Jërëjëf.
May nuyu tamit sama Serigne, Serigne Saliou Seydina, di ko ñaanal gudd fan ak wér, muy sama Serigne, di sama sat, di sama tawféex.
Jërëjëf, jërëjëf. Mbokk yi, ma fàttali nag Bassirou Ka moom daanaka pël bu exceptionnel la, parce que pëlu Serigne Touba la. Xam naa nag jëwriñ nag moom tubaarkàlla jëwriñ nga nag, waaye nag fii ci laa gi politique bi lañ nekk. Kon xam naa ne sama waxtaan ak yow foog ñu li gars yi naan foog ñu politiser ko. Alors sëñ Bassirou Ka, nga jiite mouvement politique, bokk ci ñuy jàppale njiitu réew Macky Sall. Bu njëkk mooy lan moo la soññee ba tax nga créer mouvement politique?
Waaw, amee ñu santaat bu baax rek. Xam nga ñun moom ay ndaw rek lañu. Liy jiitu nag mouvement bi, ñun ñu ngi woon di jàppale président Macky Sall. Yaakaar naa élection 2012 ba muy def tournée mi yëpp, ñu ko indi woon Tivaouane Peulh, ñun ci lañ bokk. Di ko jàppale nag sans condition, ndax nit ki boo tànnee ànd ak moom, da ngay ànd ak moom sans intérêt. Te ñun ay jeunes lañu. Fii nga ma fekk sama barabu liggéeyukaay, xam nga ne maa ngi am fu may daanee sama doole, di am lu mu tuut tuut, di am lu mu mën a yoree sama kër. Kon su may jàppale président Macky Sall, dem ko doon jàppale ngir moom ci ni mu mel ak comportement am ak ni nga xamante ni bëggoon na fa yóbbu Sénégal ba tey fu mu yegg si.
Mais est-ce que jàpp nga ni monsieur Ka, comme que président Macky Sall fa mu war a yóbbu Sénégal yóbbu na ko fa, jàpp nga loolu?
Waaw, damay jàpp ne li gën a ëpp def na ko.
Def na ko.
Waaw, ndax
waaye li gën a bari ci li mu diggee def ko ko.
Ah, comme ci lan?
Li gën a bari ci li mu diggee, ndax bu doon lu bari lu mu diggee def ko ko, bu doon am na la mu diggoon Sénégalais yi, kon xëy na coow yi am jamono yële passe du fi am.
Xam nga même Yàlla sax. Buy defal day am ñu muy defal am lu des. Président la ñu wax.
Waaw.
Na nga xool ci 5 ans yi nga xamante ne ak fii mu toll ci réew mi, premier mandat li mu jot réalisé, amul benn président bu fi mos a jaar bu réalisé lu toll noonu.
Mais gisoo ni premier mandat bi li mu fi nekkee woon rek mooy tëjee opposant. Ah, moom de ba loolu moom bilan la boo xam ne tubarkàlla ñu bari seet nañ ko. Macky Sall tëj ay opposant moom bilan la bu rafet la moom tubarkàlla.
Waaw, mais damay jàpp ne xam nga opposant buñ koy wax.
Waaw.
Mooy ki nga xam ne dafa bëgg jiite réew mi. Xam nga kiy jiite réew dafa am nuñ koy tànnee. Soo xoolee ci président Macky Sall, li ñuy wax ci parrainage bi sax, lu mu ko àndee woon dafa arrangé ñu bëri, parce que ñeneen su dul loolu dañuy dem yàq seen xaalis ba pare te du ñu am ndam. Léegi président Macky Sall yombalal leen ko, ñooñu tànn. Mooy nit ki bu dee yow sa waa kër sax ànd nañu ko yow, boo nee da ngay laaj réew mi, day indi ay difficulté. Parce que soo xoolee tey président Macky Sall ci biir 5 ans yi li muy jot def bari na.
Ah mais yow tamit monsieur Ka, waxuma lu mu bëri Mandat premier mandat Waaw, mais je sais, mais nee ma par exemple, parce que bu dee travaux yi nga may wax, travaux yi fi nekk yi gën a bari nee nañu maître Abdoulaye Wade moo ko commencé woon, mu ngi koy yeggale, d'accord naa.
bari na. monsieur doon lim ba suba.
Bu loolu weesoo it, baadoolo yi moom seen rongoñ la mu jooy ci mandat Macky Sall moom bari na lool. Baadoolo yi moom dañoo jooyoo jooy ba xamatuñ fu ñu jooyee.
Waaw, damaa jàpp ne nag yéen journalistes yi, li si gën a bari opposition yi gën a mag, yéen ci ngeen bokk.
Ah déedéet, du opposition, dañoo wax li fi nekk rek.
Non, xam nga lan moo tax?
Waaw.
Damay gis nit ki, même bu dee faroo leen, da ngay gis lu baax. Mais li président Macky Sall di def lu baax, mais duñ ko wane, mais lu bon li la ñu wane.
Déet waay.
Ah waaw, loolu
pourtant déet, bépp président Macky Sall la mu def rek la ñuy wane, la ñuy wax.
Non, am na loo xamante ne def na ko te kenn du ko wax. Parce que mënuñu jël li président Macky Sall def yëpp ñu ne dara baaxu ci, mënta nekk. Dañu waxante dëgg, président Ablaye Wade ba mu fi jiitee réew mi, am ay projet yoo xamante initié na ko pour Sénégal.
Yàlla la may, moo may président Macky Sall bépp projet bu mos Ablaye Wade mos am bu mag, président Macky Sall moo teg xeer bi. Yàlla Waaw, d'accord.
Waaw, mais en tant que premier ministre la woon. Waaw, en tant que premier ministre, waaw.
Bi mbir yi di yegg, mu nekk président jiite réew mi, ñëw inauguré ko. Xam nga loolu Yàllaa koy dogal ci nit. Mais dama bëgg, am na si ñoo xam ne nañu wante dégg Amidou, am na si ñoo xam ne seen waa kër sax ànduñu ak ñoom. Suñu nee dañuy jiite réew ci yàq ak kii, parce que réew mi réew jàmm la. Président Macky Sall day téye réew mi, saa bu waree dem, Yàlla dogal mu jóge fi, su fi jógee dafi bàyyi keneen mu continuer suñu réew. Kon suñu réew ñoo ko war a gën a mën a sàmmal suñu bopp, mais bu ñu noonoo ci suñu biir, parce que man li ma gis rek mooy noonoo.
Mais noonu bi aussi, noonu bi aussi, monsieur Ka, ndax gisoo ni Macky Sall moo ko commencé?
Non, non.
Loolu xam nga lu tax ma ne ndax gisoo ni moo ko commencé mooy salaamaaleykum, falu na, la mu njëkk a def mooy tongal opposition bi di tëj. Ndax jàppoon ni kon xëy na jàmm ji kilifa ga ko waroon commencé moom moo ko sàggane?
Waaw, mais léegi dama lay wax benn affaire am.
Waaw.
Jamono boobu ñun ñëpp ñëpp ñoo doon nekk place de l'Obélisque.
Waaw.
Am na ku fi nekkoon.
Ci 2012 la woon de.
Waaw, déglul, waaw.
Waaw.
Am na ku fi nekkoon jiite maire de Dakar, maire Dakar.
Khalifa Sall ngay wax.
Waaw, maire Dakar, Khalifa Sall.
Waaw.
Bokkul woon ci ñi taxaw place de l'Obélisque.
Waaw.
Muy xeex, mu ne na lépp leer.
Waaw.
Bu amee wax ma, bu amul wax ma.
Waaw, loolu dëgg la.
Mu ne na lépp leer.
Waaye ba ngeen demee ba ci biir da ngeen woñ loxoom.
Waaw, déglul.
Waaw, ayca.
Déglul, booy santaane sangu, yaa njëkk sangu.
Waaw.
Président Macky Sall, ba mu nekkee Assemblée nationale, dafa nekk foofu woo doomu président Ablaye Wade, mu ne kaay nga leeral li la dénkoon. Kon kooku wane na njub, wane na bon exemple. Te bañ ko wooyee, bañ ko wooloo, nit yëpp dañuy wax ne waru ko woo parce que moo ko jàngal politique, moo ko jàppale. Dëgg la, waaye réew ak ñaar yooyu bokkul.
Waaw, mais moom Waaw, ay ayca, waaw, ayca, waaw.
Mais waa, xaaral. Bañ ko wooyee, dañoo dem jël changer constitution bi, changer mooy mandat Assemblée nationale pour génnee Macky Sall, pour néewal ko doole. Macky Sall mun leen jël leen lépp, bàyyi naa leen ak moom.
Ok.
Mu dem wutal boppam parti, dem xeexal boppam, am parti bi mu am, xeexal boppam ba yegg fii mu yegg tey, mu nekk président, ñëw jiite Sénégal.
Waaw, ma sànq ba léegi yaa ngi joxoñ Karim Wade, yaakaar naa moom nga doon joxoñ sànq ne comme que Macky Sall dafa doon wax pour ñu woo ko, mais boo fàttali ko aussi Macky Sall mi fi falo moom it rakkam am na lu ko gars yi waxal.
Waaw. Rakam ban?
Am Aliou Sall.
Da ngay wax ba mu leer.
Ah, Aliou Sall.
Lan lañ ko wax?
Ah, liñ ko waxal bari na.
Waaw, man de moom li Waaw, pétrole.
Ci wàllu pétrole bi ca la bokk. Lañ ko waxal bari na de.
Gis nga,
moom démb xëy na mu ngi doon bëgg lu leer ci Karim Wade, tey jii rakkam liñ ko waxal bari na moom it.
Amidou.
Waaw.
Xam nga lan lay wax?
Waaw.
Lamp Fall ñi ñu bëree koy seetaan.
Ñoo la wax loolu.
Mais dama lay wax benn affaire. Man de waxam gëm naa ko ndax jullit laa, moom jullit la. Moom de ragal na Yàlla te ñeme na ko parce que moom dafa teg téere waat ci Yàlla, te yaakaar naa seede nga, gis nga ko, keneen gis na ko, mu waat ci Yàlla ne liñ koy tuumal laalewu ci dara. Du dëgg, fii réew mi amul kii ak kii de. Xoolal, boo jàddee yoon ëllëg dañ lay mën nañ la teg si yoon, mais l'essentiel que boo nekkee doomu réew mi ba pare amal njëriñ réew mi, boo nekkoon doomu président Macky Sall sax dañ la war a bàyyi nga liggéey ak sa jàmm ak sa salaam, parce que Sénégal moo la jàppale pour nga jàng. Sénégal moo la fekk ci yeneen réew indi la pour nga jàng. Ñun ba ñu créé APR di sonn, kii Aliou Sall nekku ci woon.
Waaw.
Aliou Sall sonnalul woon parti bi. Kon bu ñëwaatee ba Sénégal ñu koy dénk ak yooyu noonu, njàngam moo ko may. Kon mais ba ñu xoolee ñi ko plainte woon topp ko, ba ñu demee ba si biir gisuñu ci moom luñ ko mën a jàppee. Président Macky Sall, bañ ko waxee ne dañ ko tuumal lii ak lii, dafa dem wuyu ji topp yoon, ñu leeral ne deful dara, ñu bàyyi ko mu dem. Keneen ak keneen noonu lañ koy.
Kon daal sëñ Bass, su ma déggee sëñ Bass, kon daal sëñ Bass, su ma waaw sëñ Bass, su ma déggee sa wax, da nga bëgg wax ni Macky Sall dafa set wecc wecc, weex tal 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 tal, amul lenn du gàkk ci moom, loolu nga bëgg a wax.
Waaw, man su ma nee mën naa setal nit.
Waaw.
Damay wax loo xamante ni xaw ma ko. Mais damaa bëgg wax ne nit ki kenn mënu ko xam. Xam nga lan ngay gis ci moom? Signes yi rek ngay gis nga xam ne kii ku baax la, nga mën koo atte yow. Ndéem nit mooy gis nit muy dox mu atte ko, bu doon procureur mu tëj ko ngir noonoo ko wala bañ ko. Waxuma la nag nit koo xam day toog xamoo ci moom dara nga mën ci wax dara. Président Macky Sall set wicc laa mën a wax ci moom, ndax bi mu fi nekkee dañ ko dafa am ñu ko tuumal, ñu woo ko, ba ñu demee ba ci gisuñu liñ ko jàppee, ñu bàyyi ko mu ñëw laaj réew mi. Tey toppee wuñ ko dara. Kon
Toppee wuñ ko dara. Ok, waaw, set na wicc, voilà. Yow nga nekk ndaw, ni nga ko waxee, nga yor sa métier bu dul politique, tey nga ne Macky Sall nga fas yéene àndal. Ndax bi ngay jël décision bi xalaat nga bu baax a baax ni ngay def?
Waaw, xam nga wax naa la ma ne la.
Ndax xalaat nga bu baax laa Waaw.
Waaw, wax naa la ma ne la. Gis nga nit ki booy ànd ak moom.
Waaw.
Da ngay gëm Yàlla, ànd ak moom te déggal sa ànd ak moom. Gis nga ñiy ànd ak président Macky Sall, suñu dowoon tey fekk benn njiitu parti bi ëpp doole ci Sénégal, ñu dem fekki ko, war naa tiit, war naa xam ne ëllëg bu nekkee ci naqar wala dara, ñooñu bàyyi ko ñu dem feneen. Parce que nit ki da ngay continuer nga gore, nga xam yow yaay kan.
Ànd bi ma ànd ak président Macky Sall, dowuma ci dara, arrière ma ci dara, parce que ba may ànd ak moom jiitu na mouvement.
Maanaam daal assumé nga ko.
Jiitu na mouvement. Dama koy assumé ba mu jeex tàkk.
Assumé nga Ba mu jeex tàkk. Lu tax ma wax loolu, lu tax ma laaj la question bi mooy dañu jàll ci ñaareelu pàcc bi ba léegi, dañu enchaîner rek ci même volet bi. Jamono yi yëpp gis nga li fi xam ne moo xew ci jamono yi passé, muy maanaam ñu seetlu ni Sénégal léegi am na benn nouvelle génération boo xam ne mu ngi jóg, di ay ndaw nekk ay opposants. Ousmane Sonko, gis nga tournée yi nga xam def na ko jamono yi passé, jagleel ko mbokki opposition bi. Ñu fas yéene dankaloo doon benn fii ak 2024. Te ñu bari jàpp ni maître Macky Sall warta mën a bokk ci 2024. Moo tax ma bëgg a wax ni ndax yow yaa ngi assumé sa ànd ak Macky Sall fii ak 2024?
Président Macky Sall fekk mu ngi fii, moom lay àndal. Damay wax ne.
Waaw, yow te nga nekk ndaw, doo dem fekk sa ndaw, sa morom ndaw yële.
Xam nga ambition yi bokkul, xam nga ambition yi bokkul.
Waaw.
Gis nga lii xew suba, Yàlla rek ko xam.
Waaw.
Mais dama lay wax fii, opposition couvre-feu moo fi nekk.
Couvre-feu.
Opposition couvre-feu mooy lan?
Waaw.
Nit yi nga xam ne dañuy ñaxtu ci loo xamante ne am nañu naqar boobu, mooy ci corona bi nga xamante ne ñëw na fekk yooyu. Mais dama lay wax benn affaire, nañu waxante dëgg. Gis nga réew mi, ku fi indi jàmm yaay am jàmm, ku fi indiwul jàmm doo.
Bàyyi leen nag di tuumal opposition bi ne bëgguñu jàmm, parce que tamit yéen mu leen ko mu leen da ngeen, non, bul fàttali yéen a cokkaas.
Même yéen journalistes yi, seen plateau.
Waaw.
Da ngeen di daw seeni responsable.
Déedéet.
Non, journaliste.
Déedéet, daw suñu responsabilité.
Non, da ngeen di daw.
Waaw, ayca.
Plateau yu bëri fii.
Waaw.
Parce que du ñu wax loo xamante ne war na, xam nga lan mooy Président Macky Sall, soo liiree jaar-jaar yi rek.
Waaw, mais buñ ne jaar-jaar, Sonko ndaw la loo xam ne.
Non, xam naa.
Haut fonctionnaire la woon, ñu dàq ko.
Yàlla na ko Yàlla dimbali.
Waaw.
Li mu mébét ci réew mi moom mu yéene ko. Bu dee lu baax la, Yàlla na ko Yàlla mottalil. Parce que nit ki kenn du bañal nit ambition. Man jeune la, jànguma, awma ay diplôme, mais xam naa ki ma doon, xam naa li ma sëriñ bi defal, xam naa man ki ma doon. Mais nag dañu wax ne réew mi ku fi nekk da ngay indi jàmm. Nañu waxante dëgg, ci communication ci la xeex di jóge. Parce que boo waxee koo wartu wax, mu ëllëg mu gis bopp. Nañu bàyyi daw responsabilité yi. Responsable APR yeeg ñeneen ñeeg ñëpp dañu war a bàyyi daw responsabilité. Du dëgg, dañ leen a fol, jox leen ay ndombal tànk, dañuy génn di défendre bilan président Macky Sall te bañ ci am xàjj ak seen. Du dëgg, nit nit rek nga mën doon. Li ci des mooy sàmm suñu alal réew, ndax liñ fi jaar-jaar, liñ fi yàq nii amul sens.
Mais yéen ndax jàppoon aussi, sëñ Bass, jamono ji ñu toll nii yaa ngi naan dañoo war a génn défendre président Macky Sall, mais jàppoon ni peut-être yéen à la place de yéen ngi ñooñu di génn di wax, est-ce que mënuñu jëf-jëf joo xam ne tubarkàlla macha Allah, sénégalais yi seen bopp ñooy gis seen ñooy gis.
Waaw, déggoo.
Waaw.
Xam nga tey suñ la noonu yow.
Waaw.
Pour gis li président Macky Sall def yomb na.
Waaw.
Du dëgg, yaakaar naa président Macky Sall li mu réalisé ci benn mandat bii wees, waxuma bii nekk mu dugg bi, beneen bi li mu ci réalisé amul kenn koo xamante réalisé.
Ay bu ne amul kenn waaye tamit.
Non, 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 taxawal rek.
Cey waay sëñ Bass.
Taxawal ma wax.
Waaw, ay ci sëñ Bass.
Tey li ma région yi nekk ci Dakar, département yi ak région yi, foo mën a dem di nga gis lu Macky def. Mu ci këru diine yi, demal Tivaouane, dem Ndiassane, dem kii, dem Kaolack, dem Touba, dem feneen ak feneen. Foo dem am na lu président Macky Sall réalisé foofu. Mais projet bi gën a rëy sax moom bu mu waxee Ila Touba, nit mënoon na def ñaari mandat te def Ila Touba. Dañu waxante dëgg rek, parce que ñaata kilomètre ay goudron la foofu bari na. Du dëgg, président Ablaye Wade boo fi toogee dëgg la def na dara, waaye président Macky Sall bu mu ñëwee romb na loolu di dem. Parce que nit ku nekk da ngaa ñaan Yàlla sa doom bu defee lii, sa papa bu defee lii, boo ñëwee nga def lii sa papa defoon.
Ok, mu defal loolu, voilà. Léegi bu ñu delluwaatee tuuti sànq, xam naa wax ji da nga ko xawoon cof, nee naa fii ak 2024 lañ jëm. 3 at a jees wala 2 at ak lu topp. Alors ay ndaw ni yow opposé wu. Yow nga ne da ngay féete ca Macky Sall. Boo mbëkkee miir nag, da ngay fas yéene dem ba mbëkk miir wala?
Déggoo li ma la wax, dama la Gis nga man.
Waaw. Waaw.
Du ma li moo nekk, du ma ko xooj.
Doo ko xooj.
Du ma ko xooj, du ma ci dolli dara. Man président Macky Sall, ànd bi ma ànd ak moom du ànd intérêt, du ànd parce que président Macky Sall ba ñu gëjee gis yàgg na. Bu ñu ne premier tour ba ci lendemain bi lañ gëj a gis. À part loolu ci ay inauguration nii, du dëgg. Maa ngi liggéey di suturlu, di am lu may am, di jàppale ay nit.
Waaw, mais mbooloo dafa topp sa ginnaaw nag yow tamit.
Waaw.
Mbooloo boobu bu doon seen sago nga jox leen ñu am cër ci ngor gi.
Xam nga mouvement bi.
Waaw.
Daf ma fekk ma nekk ci biir parti bi. Du dëgg. Xam nga mouvement boo ko créé dafa am ñoo ko bokkal, am ñoo nekk si biir. Yéen ñëpp mën ngeen bañ a bokk bëgg-bëgg. Lépp lu ñu ciy def dañ koy waxtaanee. Mais déjà man damaa am responsable. Wala nangam, gis nga ko ba ñu manifeste. Mënoo ma ko won de. Ki ñi leen jege xeexuñu, seeni mbokk xeexuñu, seeni doom xeexuñu, ay doomu jàmbur la ñu
Waaw, waaye ba léegi nag bul jàpp ni ñoom dañu sacrifier ndaw ñi rek. Ñoom seen bopp ñu bari ñoom xamle nañ ni ca terrain ba ñoo nga ca seen i njaboot a nga fa. Ñu bari ci ñoom loolu la ñuy wax.
Yow daal journaliste.
Waaw, ñu bari loolu la ñuy wax. Waaw, dëgg la, ñu bari loolu la ñuy wax.
Benn ku ku jege parti Pastef.
Waaw, léegi
Waaw. Boo xamante ne cadre la ci biir parti bi boo xamante ne.
Ok.
Jël na ay responsabilité.
Ok, voilà.
Parce que la ñuy wax.
Waaw.
Gis nga nit ki, dañu waxante dëgg, dafa am, da war am bés boo xam ne da ngeen di woo waa Pastef, woo si candidat am mu toog, ngeen nekk loo nam ma ci réew mu ne lii, nga posé sa question, beneen télé posé question, beneen télé posé question. Mais du nekkul tournée boo xam ne dañ lay bàyyi micro nga wax ba nga doyal nga dem sa yoon. Loolu lan la ñuy xam fan.
Waaw, ok, léegi.
Ñu wax ay projet, ñu wax lii réew mi boo ko jëlee fii nga jëm.
Ay projet. Waaw, ok, mais léegi problème bi mooy léegi yow bennoo bi nga xam ne tey jii ñu ngi koy njort ci opposition bi fii ak 2024, ndax jàpp nga ni dana mucc ayib? Jàpp nga loolu?
Am naa yaakaar ne dina di mucc ayib, ndax xam lan moo tax?
Waaw.
Serigne Mountakha Mbacké, xalif général yoonu Murid.
Bennoo ci opposition bi la, opposition bi la, waaw.
Ndax mu ngi siy wax ay tànk jàmm, mu ngi siy dox ay tànk jàmm, démb moo ci mucc, te yaakaar naa kooku jàmm rek la bëgg. Du dëgg? Jàmm nag, ku la ne kaa ñu waxtaanee réew, bëgg na jàmm. Ki bañ jàmm mooy ki nga xam ne du ma waxtaan ak moom, kooku bëggul jàmm. Du dëgg? Xam nga fi ñu jëm, wax bi wax bu bëri jaru ko. Gis nga ñi ngay gis ñu non fii ak élection mën nañoo àndaat, politique moo mel noonu. Gis nga nit ki looy wax génnee ko sa wax, danga koy teg fu leer, ndax Yàlla daa mën a soppi jamono. Ndax soo xoolee Sonko ay jamono dafa ne bu Macky Sall bu ko gisee Bob Marley la gis. Yàlla miy dogal, dogal na ba indi corona ba moom mu dem ci palais bi fekk fa président Macky Sall.
Waaw, corona bi, waaw.
Du dëgg?
Waaw.
Corona ko dogal. Kon nit looy wax rek na nga ko kii, mais mu ne président Macky Sall moom du ko wax président, moom Macky Sall la koy mais Yàlla dogal Xaaral rek, mu ñëw na ba foofu mu ne ko président Macky Sall.
Waaw, loolu reconnaître ko. Waaw.
Du dëgg? Nañu waxante dëgg, ñun ñëpp duñu ay noon. Président Macky Sall ak Ousmane Sonko, ëllëg bu politique jeexoon dañuy dajewaat ci yeneen daje, dañuy jëlante ay conseil, dañuy waxante pour lu defar réew. Ndax nit ki la jiitu ci néeg moo lay won buntu bi fu mu nekk. Dañu waxante dëgg, président Macky Sall nga bëgg ko nga bañ ko, expérience la am. Macha Allah, jaar jaar na ci nguur lu bari. Président Ablaye Wade yar na ko, may ko lu bari ci xel, ci technique, ba mu yegg fii mu yegg. Kon président Macky Sall même bu doyloon ci réew mi ba dem, tey dañ koy soxla, ndax Yàlla may na ko, am na yar, am na teggin, juboo nag ñëpp. Du dëgg? Nit nag mënoo topp bëgg-bëgg ba ñëpp am seen jàmm. Nañu waxante dëgg. Mais li ma bëgg mooy réew mi nañ koy waxtaanee, bañ ko caaxaanee.
Bañ ko caaxaane.
Waaw.
Mais bañ ko caaxaane dafa fekk nag ki yor càq mi toppatoo ko ba nga xam ne daanaka coow du am. Waaw.
Waaw, mais xam nga borom càq.
Ndax aussi, ndax borom càq aussi du xeex ak ko amul càq la ñu wax xaw ma.
Waaw, moo tax bu xeex jotee.
Waaw.
Ñu toog, ñu xam ñun càq la ñu yor. Ñun du ñu xeex ak borom baatu neen. Ñun la ñu dénk réew. Adduna yëpp mun ñun la ñuy déglu, Sénégal ñun la ñuy déglu. Lu ñu dem di xeex, nañ waxante dëgg. Élection bu ne woon suba suba ñëpp cëppeelu ci mbedd bi. Doo gis ku la na sa bët bi xonk. Nañ waxante dëgg rek.
Waaw,
kon su yeggee ci yii, soo gisee mu demee nii, mooy président Macky Sall moo woote jàmm, bëgg jàmm. Dañu waxante nit nag mënoo bëgg jàmm ba pare di woote ay ay. Li fi xew affaire sénégalais la ak sénégalais ñoo
Ndax jàmm jooju mën nañu ko jàppee par exemple ñaari mbër ñu doon léewatoo, kenn ki galgal moromam, kayu galgal ne garaaw ni def jàmm, ndax yëf yi du noonu?
Waaw, mais sa làmb nag boo ko fayee.
Waaw.
Sa morom jël ndam li dem. Waaw, nit ki yaay xam yow li ngay peese mooy lan. Yaay xam fi nga toll ci réew mi, nga xam yow yaay kan. Man mii sax xanaa lu man du ma dara, tekkiwu ma dara, mais su ma waxoon benn wax boo xamante ni teguwul fenn, di nga gis nit bind commentaire mu ne li nga wax rafetul. Su ma waxee lu baax di nga gis xanaa même su dee 10 ñoo ma bañ, benn dina ma encouragé. Kon nit ki nañu waxante dëgg, communication ci la lépp nekk. Ñun ñëpp nañu nangu Ne président Macky Sall, Yàllaa ko dogal mu nekk fii jiite fi réew. Mais nekkul moo fi ëpp ay xam-xam ci àdduna bi, mais Yàllaa ko dogal. Kon it nañ ko nangul li nga xamante ne Yàlla defal na ko ci ñun ñëpp ñu ànd ñu jàppale suñu réew, ñu bañ ko yàq.
Voilà.
Ñu wax dëgg, tey su yàqee réew.
Waaw.
Président Ousmane Sonko moom xëccoo.
Mais xam nga aussi, jawriñ, réew mi wax nga dëgg, ñu bañ koo yàq, waaye yéen politiciens yi am ngeen ci part de responsabilité. Parce que dem na ba nga xam ne tey jii ñu bari ñu leen di tuumaal ni jàmmi réew mi seen loxo la nekk, safaani réew mi ci seen loxo la nekk. Te généralement yéen, bu ngeen jotee xeex, toujours askan wi ñooy payer les pots cassés, parce que askan wi ñooy génn ci mbedd mi di xeex. Kon ndax jàppoon ni yéen politiciens yi, vous avez une grande part de responsabilité par rapport jàmmi réew mi?
Waaw, dëgg la, mais gis nga jàmm.
Waaw.
Ñun ñëpp koy sàkku. Jàmm leen bëgg ci réew mi, mais politiciens yi ak ay politiciens. Ndax tey président Ablaye Wade ba mu fi nekkee di xeex ba affaire bi méttee ñuy xeex, lan la wax? Du ma jaar ci ay bàmmeel pour jël nguur.
Waaw.
Du dëgg? Waaye nit tamit war naa jàngee foofu, du ma jaar ci ay bàmmeel pour jël nguur.
Te ak kenn jéem ko fi di.
Waaw, li fi xew ba Sénégal sosoo ba léegi.
Déet, déet, defal naa. Non, loolu yàgg na, lu am lu waroon am na, am na, jeex na. Waaw, waaw.
Gis ngeen fii.
Waaw.
Nit du kii, xam na lañ koy waxee ci kii. Nit du menacer nguur. Di wax ne su ma ba lii ngay def wala ma def nangam.
Waaw, maanaam di teg say proposition.
Non, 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 mbott sax. Mbott sax du matte, ndem boo ko yàggee dégg, su yàggee matt la. Kilifa Yàllaa ko cëral, nguur Yàllaa ko cëral. Même boo ko bañee, jox ko cëram. Mais su ko defee, suñ gisee li ñu war a waxtaanee ci réew mi, ñu waxtaanee ko. Ñu bàyyi li ñuy def. Gis nga opposition couvre-feu amul sens. Gisuñu fi nekk kii nit yi am mer, après ñu woote nga yaakaar ne yëpp ñoo ñëpp yow lañu àndal, nax nga sa bopp. Waaw, nit ki li mu lay bëggee, nit ki li mu lay bëggee ci sa jëf la ak ci say wax.
Kon daal da ngaa bëgg a wax ni da ngaa bëgg a wax ni non, xam nga aussi
Xam nga Sénégal victime wu, mais man dama def lii.
Non, comment fi victimisé wu? Non, Sonko victimisé wu.
Ay nangam.
Non.
Te nga gis fii dañu wante dëgg. Man dama yaakaar ay doomu sénégalais, ñoom ñaar yëpp ay doomu sénégalais lañ ci li ñuy wax. Dañu wante dëgg. Kee jigéen la. Nañ bu ñu fàtte ne Sénégal la dëkk. Ñu fi doon tey di wax ay affaire jigéen yëpp ñu ngi nii neutre, mel ni ay tak doo ay responsable, loolu baaxul. Nit ku baax du doo responsabilité. Parce que ëllëg dégg naa benn sëriñ bu ko wax, mais ëllëg benn jigéen bu amee fi ay jafe-jafe, xanaa du ma gis kenn mu naan day jàppale jigéen bi. Kii jigéen la, su ñun la bokk, nañu waxante dëgg. Même su bonoon dañ koy boole suñu biir, même su baaxee ñun ñoo ko mën a baaxal ngir ëllëg su doon lu bon la sax mu bañ ci duggaat.
Waaye nii fi Ñu bari dañoo jàpp ni yi fi demee la moo tax.
Mais nit ki bu dee dañu jàppul. Ay tapet kese la.
Tapet.
Tapet, yéen ñi journaliste yi, yéen tapet kese la. Parce que tey bu dee kii bu waxee nga teg ko, su Adji Sarr waxee kenn du ko teg, du ko teg. Loolu pour lan? Di far, loolu baaxul.
Non, pour yow kon da ngaa bëgg wax ni presse, da ngaa bëgg wax ni presse bi kon dañoo for.
Dañoo far, ñi si gën a bari. Waaw, ñi si gën a bari dañu far. Ndax xam lan moo tax? Nañu wante dëgg. Journaliste mooy tax man mi nga xamante ne xaw ma dara, ma xam dëgg. Du dëgg? Jiitu enquête di am wala dara, journaliste mën na feeñal loo xamante ne enquête sax du ko xam. Parce que journaliste Yàlla may na ko xelam sori.
Mais est-ce que c'est pas parce que yéen gisu leen seen bopp ci journaliste ni ñuy traité information bi? Parce que aussi seet naa ko fan yii yëpp, bari ngeen trop lu ngeen dingat presse sénégalaise naan journaliste yi, journaliste yi, mais pourtant yéen bu ngeen fàttali ko en 2012, journaliste yi ni ñu meloon ak yéen.
D'accord.
Waaw, mais
d'accord naa loolu, d'accord naa loolu.
Waaw.
Xam ci cause yi la.
Waaw kay.
Du dëgg? Tey su amoon leneen lu xew loo xamante ne man mii sax, même bu ma ànd ak président Macky Sall, mën naa ci bañ a ànd. Nañ waxante dëgg, nit ki du soo ànd ak moom mu def loo xamante ne da nga koy wax ne yow fi nga teg sa tànk bi du noonu. Du dëgg? Mais dama jàpp ne journaliste daal day def liggéeyam, topp ko ba mu jeex nag. Fii boo waxee sax ñu lay jéem a menacer naan waaw waroo ko teg, dañ lay kii. Leral TV barki dem def émission ba pare ñu koy menacer naan day di def ni yàq télé bi. Loolu pour lan? Dañu waxante dëgg. Fii xoolal, fii Sénégal la. Fii boo dee da ngay xam ne sa bésu dee jot na. Waaye sooy xeex, jàmbaar du daw. Du dëgg? L'essentiel nekkal ci Dëgg nag, non.
Bariwul ci yéen de, bariwul ci yéen de. Jàmbaar du daw moom bariwul ci yéen, ndax ay yéen léegi sax yu bari ci yéen léegi lañ commencé génn.
Waaw, loolu lay wax sànq. Ma ne Man jiitu lii maa ngi wax.
Waaw.
Man ku ma seet si ma wax, ku ma woo ma wax. Ndax kenn mënu ma tere wax. Ndax li may wax dëgg la ci man te du ma ko làq. Man sama dëgg dama koy ñeme. Du dëgg? Du benn ndombal tànk bu ma yor, mais ànd naa ak président Macky Sall, waaye du ma ci daw dara. Damay ànd ak moom ba jusqu'au fin mu jeex. Ma xam ne kii moom Yàllaa ko tegoon ci réew mi, Yàlla dogal na li.
Du dëgg, ma xool fa nga xamante ne foofu la sama parti boobu ñu nekk foofu. Ak na loolu la.
Noonu la.
Mais tey il faut que ñu rafetal. Nit mënuloo ñaawal ba pare bëgg rafetal, mënut a nekk. Non, non, nit mënoo ñaawal ba pare rafetal. Parce que dañu wante dëgg. Sa kàddu démb buñ ko méngalee ak sa kàddu tey du benn. Loolu booy wut góor doo wut ko. Nañu wante dëgg.
C'est ça.
Waaw.
Ok, mbokk yi, ñu fàttali leen ni sunu gan Bassirou Ka. Bassirou Ka nag moo jiite mouvement Booloo Ànd Suxali, di mouvement boo xam ne bokk ci mouvance présidentielle, di mbootaay bi nga xam ne ñooy jàppale njiitu réew Macky Sall. Alors monsieur Ka, sa yow président Macky Sall mooy sa mentor, mais yow loolu nar ci réew mi, yow maanaam da ngaa war a doon maire wala da nga war a doon ministre wala war a doon moom bay wax ko.
Waaw, xam nga.
Waaw.
Wax naa ko, ma ne.
Waaw.
Man maa ngi dëkk commune bu ñu naan commune Tivaouane Peulh Niaga.
Tivaouane Peulh, waaw.
Fa lañ ma meññee, fa laa dëkk, fooy sama lépp ca la nekk, samay waajur ñu ngi foofu. Fa laa nekk di yëngu nag, di jàppale samay mbokku jullit, samay mbokku dëkkandoo ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni képp koo xam ne war naa ko mën a jàppale, ma jàppale.
Kon mairie bi nga soxla?
Mais man nekkuma candidat mairie commune Tivaouane Peulh Niaga.
Nekkoo candidat?
Nekkuma candidat.
Lu tax?
Ah, lan moo tax? Ndax maa ngi yor sama liggéey, yaa ma fekk sama Xaaral, xaaral.
Waaw, mais déet, xam nga dafa nag aussi. Waaw, ayca.
Yaa ma fekk sama place.
C'est privé.
Fii nga ma fekk.
C'est privé.
Fii laa daanee sama doole.
C'est privé, c'est privé.
Voilà.
C'est privé.
Voilà.
Waaw.
Mais actuellement nii nekkuma candidat commune Tivaouane Peulh Niaga, waaye bëgg naa ëllëg commune Tivaouane Peulh Niaga am nit ku ñor.
Waaw, mais lan moo tax? Mais dama bëgg a xam, mais dama bëgg a xam, monsieur Ka, lan moo tax yow nga nekk leader politique? Nekk leader politique, yor mouvement boo xam mouvement national la, ne bëggoo nekk maire, lan moo tax?
Waaw, lan moo tax? Xam Non, non, du question gëm sa bopp.
Da nga gëmul sa bopp wala lu xew? Waaw.
Gis nga, lépp lu ñor rek ci garab, xaaral rek, lu ñor ci garab.
Waaw, wadd.
Dina wadd te kenn du ko witt. Ñun yàqamti wuñ dara.
Xam naa, xam non, nan naa la.
Waaw.
Da nga bëgg yow askan bi jóg ne yow lañ bëgg a nekk maire.
Non, non, du loolu sax.
Waaw.
Man nekkuma candidat maire commune Tivaouane Peulh Niaga.
Waaw.
Man nekkuma candidat boobu, ndax am na samay mag ak sama nijaay yu fa nekk. Sama nijaay mu ngi foofu di El Hadj Ousso Dia, ma koy nuyu bu baax a baax. Nga xam ne man moom lay jàppale, di ko jàppale ci moom lii mu xamante ne mu ngi ciy yëngu, ndax dafa yàgg sonnal parti bi, yàgg sonnal.
Waaw, mais yow léegi, yow par exemple, yow boo bëggul maire yi sa diwaan bi nga dëkk, yow lan nga bëggati léegi?
Man daal maa ngi sama liggéey.
Waaw, dégg nga bëgg jàppale président ba de. Waaw,
jàppale samay mbokk, di jàppale waa réew mi, képp koo xamante ne sama loxo, sama desitu dépense mën naa la si jàppale, ma jàppale la ci.
Waaw.
Li des.
Waaw.
Di jàppale président Macky Sall ci ay ambition am yi mu bëgg ci réew mi, lépp lu ma ci mën a gunge ma jàppale ko sans intérêt.
Mais xanaa xamoon ndombal tànk dafa bokk ci luy gën a dëgëral nit ki.
Waaw, mais bu ko Yàlla dogalee si yow.
Waaw.
Doo sonn. Gis nga, ñun ay taalibe lañ. Man tey nit mënatul teg ci sama bopp wala defal ma wala yéene ma lu féete Serigne Touba bi ma am.
Wallaahi, loolu gis naa ko ci yow de.
Serigne Touba defal na ma lu nekk.
Wallaahi.
Man xoolatuma leneen. Barki Serigne Touba. Ndax boo demee ci gox di liggéeyal Serigne bi ba ñu takkal la garaat, ñu ne la yaay jëwriñu Serigne Touba.
Wallaahi.
Loolu bu la doyul, lan moo lay doy? Nga demaat ñu ne la yaay jëwriñ universel Serigne Béthio ci gox bi nga nekk. Nit mënatul defal ndombal tànk bu ëpp loolu.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye taalibe rek.
Waaw, mais Waaw, mais sëñ bi, nooy boolee maanaam nekk jëwriñ, nekk homme politique, loolu nu mu demee noonu, compliqué na de wala?
Compliqué wul sax. Ndax yoonu murit bi, ab taalibe, Serigne Touba liggéey la ko njëkk jàngal. Ñaar yooyu ñooy ànd: liggéey ak jaamu Yàlla ak doon taalibe.
Ok.
Liggéey ak jaamu Yàlla ci la ñu nekk. Te li tax mooy yoonu Serigne Touba bi, ku la raw ci jëf la la raw.
Tout à fait.
Ku ci Sëñ Béthio raw tey, ci jëf la la raw.
Ci jëf la raw, voilà, c'est ça.
Waaw, te soo liggéey nooy jëfee.
Voilà, c'est ça, c'est ça.
Waaw, loolu moo tax ñu mën a boole
ñaar yëpp quoi. Waaw, voilà, c'est ça. Mais sëñ bi aussi, ma fàttali mbokk yi ni yow yaay directeur général Touba Médinatoul Ndourul, di benn entreprise boo xam dafa yëngu ci wàllu immobilier extra extra. Ma bëggoon foofu kon mu permettre ñu daal di dugg fenn ci wàllu suuf ci réew mi, parce que dañoo seetlu ni bi président Macky Sall nekkee ak léegi, daanaka ñu nangu seen i terrain bari na, ñu ñuy toj seen i kër bari na. Gis nga coowal Wakaam bi li fi amoon. Gis nga coowal fa nga dëkk foofu muy Tivaouane Peulh li fi amoon. Coow la amoon ca Thiès. Sànq lu tax ma doon junj naan la rongoñu baadoolo yi tuuru na lool ci jamonoy Macky Sall, loolu ci la bokk. Waaw, mais lan mooy coow li ba tax baadoolo yooyu bu ñu kër këree ba am seen i kër, ñu xëy ndaraan ñëw toj ko?
Waaw, xam nga loolu moom kenn rafetlu ko.
Waaw.
Man président Macky Sall moom laa àndal, waaye su ma sañoon benn rangoon baadool du tuuru. Xëy na nag yoon mooy demee noonu. Ak suuf dafa bëri lu ci lalu loo xam ne kay jënd suuf bi du ko xam, parce que ay sàrt la.
Sart yooyu ku ko jéggi yenn saa yi mën na la si daan fekk xamoo ko. Mais kii seetaan télé bi mën na am la muy gis ak li nekk ci biir du benn. Man commune Tivaouane Peulh Niaga laa dëkk, te yaakaar naa li ñu toj ci ay kër ëpp Tivaouane
Bari na, bari na, bari na.
May fay jaare di masawu ñi nga xam ne
Masawu waaw, parce que jamono yi passé rek daanaka coow loolu.
Mooy victime yi, mooy 20 hectares yi. May ñaanaat président Macky Sall mu jàppale leen. Comme war na leen jox 20 hectares yi ba ñu ngi ci woon, mu jàppale leen jot seen 20 hectares yi ngir ñoom ñëpp ñu dellu si waat ak seen njaboot, ndax ñun dañoo bëgg ay dëkkandoo. Te loolu ñu toj noonu yëpp, soo xoolee ci primature ak jaar ci Cyprès ak yeneen titre yu fi nekk, ay groupe Nabi ak ADVS ak yeneen titre yu bëri yu fa nekk, nekkul président Macky Sall moo signé seen titre.
Kamok si.
Ah, nguur yi fi nekkoon ñoo ko def.
Déedéet, bul tu non, bul tuumaal Abdoulaye Wade tamit. Non, xam nga nag benn affaire dafa am, mënuma d'accord erreur yooyu am tey nga bëgg ko teg ci kaw ndoddu Abdoulaye Wade. Waaw, ayca, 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 ayca.
Su la neexee journaliste nga, mën nga dem gëstu ji waa Cyprès ak ñi ñu tojoon seen kër yi. Nga xool ban année la ñu amoon seen titre. Titre foncier boo ko amee. Xëy na kay jënd terrain bi mën na am ndeysaan, parce que foofu ay baadoola ñoo fa dëkkoon. Yow Ablaye Wade ba mu toogee du moo jox ñooy Namara foofu, moo leen fa andi, moo jëlee foofu ci rond point bi ba Lac Rose def ko Global Village, mu ne da koy may Badiane. Président Macky Sall ba mu toogaatee police dañoo jëlaat seen suuf boobu. Bu doon tey nguur boobu moo continué woon, ñoo ñëpp jëlee nañ leen foofu. Président Macky Sall moo tax ñoom ñu resté fa ba tey. Waaye tey soo xoolee titre Cyprès bi, waruñu woon am foofu 100 hectares et quelque, parce que foofu ay tool jàmbur la woon, ay nit ñoo ko moomoon. Xëy na nag baadoolo li ñuy xam ak ñi nekk ci kaw lu ñuy xam du benn. Dañuy dem natt suuf, dem wone ko ne fii amul ñu fi dëkk, ba pare ñu kale ko titre. Titre moo ëpp doole délibération. Ba pare ñu ñëw di démolir ay kër. Président Macky Sall daf fekk titre yooyu yëpp fii la ko fekk.
Waaw, mais problème mooy aussi, problème mooy aussi.
Mais li ma ciy d'accord ak yow. Li ma ciy d'accord ak yow. Mooy bu nguur ñëwee fekk genre yu mel noonu.
Voilà.
Mën nañ ko réparer.
Réparer, voilà, c'est ça.
mooy Ña ñu fekk ñoo moomoon foofu. De am na baadoolo yu ko occupé ba pare.
Merci.
Dañ leen war a transférer ci pôle yi nga am wala yeneen. ñu bàyyi fa ñooñu.
Voilà, c'est ça. Parce que lu tax ma ne Lu tax ma ne bu Voilà, lu tax ma ne la bu ko teg ci ndoddu Abdoulaye Wade, président Abdoulaye Wade, parce que même bu dee ñoom ñoo defoon erreur bi, ci jamonoy Macky Sall lañ tojee affaire yi.
Naa ci ak yow. Mais titre yi nag président
Kon mooy li nga wax léegi, mën nañu rectifier affaire bi en cours. Maanaam ci jamonoy Macky Sall bu ñëwee ba gis ni kat erreur am na, même si c'est vrai que erreur am na, nguur gi xam ne ay baadoola ko moom, ñu bàyyi noonu, parce que aussi liñ teg ci ay sénégalais ci ay coono kenn xam nu mu toll. Ay njaboot génn ci, ñu génne leen ci mbedd mi, toj seen i kër, ñii ñu nangu seen i suuf, c'est pas du tout normal à mon avis.
Loolu kenn rafetlu ko. Mais dama la ne gis nga lii defar titre dindiw lépp waxtaan la ci suuf. Dafa bëri la yu si laxas, wax naa la ko sànq. Loolu njiit yi nga xamante ne ñoo jiite comme ci commune bi, parce que tey soo demee ci commune Tivaouane Peulh Niaga am na maire. Maire mooy première autorité moo xam ne moo war a informer autorité yu mag yi nekk ci kaw. Nga wax préfet, sous préfet, wax préfet, ñooñu ñëpp ñoom ñoo fi nekkal état bi, ci ñoom ñu ngi si doon def ay jéego. Mais nit ki waratuñu tey fu nit am ba dëkk fa ba pare ñu indi ndiraan di ko daane. Loolu dafa war a jeex.
Du dafa war a jeex ci Sénégal.
Loolu dafa war a jeex Sénégal.
Voilà.
Man président Macky Sall la àndal, waaye loolu ànduma ci. Nañ waxante dëgg, suñu fexee foo xamante ne dañ fa toj ay kër jàmbur, titre moo fa nekk, nañu xool fu ñu leen yóbbu, parce que Sénégal amatuñu doole, te yooyu si biir feebar bi lañ leen ko def. Dafa ñaaw, rafetul.
Dafa ñaaw.
Tey ñu ngi ñaan autorités yi ñu jàppale ñooñu jot seen kër. Président Macky Sall na leen jàppale ñu jot seen suuf. Su ko defee di masaw waa Thiès, di masaw ñi nga xamante ne dal na leen.
Mbokki Tivaouane Peulh yi.
Mbokki Tivaouane Peulh yëpp.
Waaw.
Waa 20 hectares yi ak ñeneen ñi fa nekk, parce que titre yooyu yii rek lañ toj, mais am na yeneen titre yu fa nekk yëpp yoo xamante ne dañ ko jël suufu jàmbur. Suñ ko tojul tey, suba ñu toj ko. Ñuy ñaan président Macky Sall titre yooyu yëpp mu annulé ko wala mu ñëw mu régler problème boobu balaa ñuy tojaat foofu ay yeneen kër, parce que nit ñi ñu ngi ñëw foofu ëpp nit yi doole. Doole bi ñu leen di ëpp mooy baadoolo bu nekkoon ci toolam di uuf toolam di béy ak ay doomam, dem ba mu yàgg mu jël ko dagg ko ay kër joxe ko, ndax doole amatul lu mu dundee, tool yi doxatul. Léegi keneen jóge ci fële ñëw mu ne amoo droit def loolu, nangam nangam, ñu jël ay titre def.
Mais est-ce que des fois aussi, est-ce que promoteurs yi amuñ ci part de responsabilité?
Waaw, promoteur, xam nga am na site yoo xamante ni toj nañ ko, nekkul promoteur ñoo ko def. Parce que promoteur lépp lu muy dugg da koy leeral ba mu leer. Tey bu ñu la joxee suuf, da nga koy natt, nga vérifier ko. Bu dee dafa am empiètement, boobu doo ko liggéey. Bu dee dafa empiètement TF wala yoon bu fa war a jaar wala dara, kon lépp su boobaa doo ko liggéey. Kon xam nga nan ngay def? Da nga koy delloo ki la ko joxoon. Mais boo vérifier ne foofu baax na, mën nga fa def say lotissement, yow ak borom tool bi ngeen d'accord ci loolu, loolu amul benn problème. Mais boo dugalee ba pare nga régulariser ba lépp tegu ci yoon, Norme yi nga xamante ne war nga fa jaar, nga jaar foofu ba lépp ok. Kon mën na am kuy toj su ñëwee du ñeme dugg foofu. Mais su dee da nga ñëw lotissé boo xamante ne amul vérification, amul jaar-jaar yu bëri exact, suuf yi li fa nekk xamoo, fekk si biir titre nga dëkk, nga tabax ba borom titre bi ñëw xëy benn jour mu ne si titre
Mais sànq sa biir wax da nga wax nga ne président Macky Sall ak a bëgg bëri yërmande, loolu bokk na ci yërmande ñi ñu toj seen i kër génne leen ci mbedd
Gis nga, yërmande du foofu.
Ah te Yaa fi newoon sànq naan ay yërmande yërmande.
Du Yàlla du ñu.
Ndax loolu bokk na ci yërmande?
Yàlla saa su ne.
Waaw.
Mu am lu ñuy def muy lu métti, ñu rafetlu ba pare sant ko ci. Du dëgg?
Waaw, Yàlla nga wax, Yàlla nga wax.
Waaw, xaaral.
Waaw.
Yàlla mi nga xamante ne mooy dogal, day am naqar fii, am bànneex fii, mënta nekk. Réew mi day am fu metti fii, am foo xamante ne ñu ngi reetaan. Àdduna noonu lay doxee. Parce que tey suñu bëggee jàpp ne amul yërmande, mais nit ku am yërmande, xam fan nga koy xamee? Mooy yooyu ngay wax, yooyu ma lay wax nii, président Macky Sall dugal na ci loxoom. Parce que avancé na ba ñu ngi koy lijjanti ba ñu ngi war jot seeni terrain. Mais dañu ne ëllëg bu mu amati loolu, su amul woon yërmande du ko def, parce que titre soo ko amee, man président Macky Sall yoonam nekku ci de. Amadou Ba yaa moom sa titre foncier, bu la neexee nga maye, bu la neexee nga jaay. État sax bu ko soxla woon day ñëw ci yow nga jaay ko. Kon titre bu ko nit xesee am du caaxaan. Kon lu fa dugal nit ki, lu ko fa génnee yombul. Kon loolu moo tax ñuy rafetlu président Macky Sall jéego yooyu mu ci def. Ñuy ñaan mu baral ko. Ndax njaboot bi sonn nañu actuellement, ñu ngi foofu ci site bi. Soo gisee dañuy sonn, dañuy am kii. Barki démb rek ñu ngi doon def point de presse, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla yeggale affaire.
Ok, voilà, yaa ngi affaire
moom duñ ci promoteur moom du
Voilà, c'est ça. Léegi ñu baral yëf yi parce que li ñu dese bariwul. Léegi diggante Macky Sall ak ndaw ñi, noo ko gisee fi mu toll nii?
Diggante président Macky Sall ak ndaw yi.
Ak ndaw yi, la jeunesse sénégalaise.
Loolu yàgg na de.
Yàgg na, waaye mu ngi bëgg a yàqu, mu ngi bëgg a yàqu de.
Waaw, lu ko yàq?
Ah, li génn jamono yële passé. Ah déet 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 déet.
Waaw, waaye ndaw yi.
Diggante baa ngi bëgg a yàqu de.
Ndaw yi bëgg liggéey.
Ah walla ndaw yi bëgg, ndaw yi kay amul kenn ku bañ liggéey.
Ah.
Ñëpp a bëgg liggéey.
Léegi lan nga ci wax président Macky Sall ak
Maanaam daal ndaw ñi kontaanuñ ci yéen. Ndaw ñi daal koo ci waxal mu ne ah gars yi daal dañu nax rek, ay politiciens la ñu rek. Est-ce que jàppoo ni ah mais ndaw sénégalais yi.
Mais ndaw parti nga.
Yoo xam naa la nga cay dégg Li nga ciy dégg bari na.
ndaw Sénégal de. Ndaw couvre-feu ba nga may wax ba.
Eh waaw, yow bu waa opposition bi déggee nga xam.
Yow ndaw couvre-feu nga may wax de. Wax nga ndaw Sénégal, ndaw Sénégal.
Waaw.
Mooy ku bëgg Sénégal. Ki nga xam ne tey Sénégal bu doon yàqu jar na moom mu def lu nekk pour Sénégal rëcc ci loolu. Ndax tey même soo génnee àdduna da nga fiy bàyyi ñeneen ñu continuer di dund. Kon nit ki li ngay suturloo bul ñaan muy yàqu. Ndaw yi ak président Macky Sall yàgg nañu. Dañu ne nag nañu waxante dëgg. Bu ñu foloon tey beneen président ba ci lendemain mu def kii, nga dem ci biir université tàllal leen micro, dañ naan président ba baaxul. Université da ngaa bos gis ñu ànd ak président. Ñoo ko bëgg folu daal la ñu àndal, waaye bu foloo rek jeex. Ah, du dëgg?
Waaw.
Nañ waxante dëgg. Te tey ñi nga xam ne jiite nañu réew mi, xoolal seen njàng nu mu sooxee woon. Ñi si gën a bëri tey suñu la waxee seen jaar-jaar, ci ay zinc lañ doon jàngee, ci ay siwo lañ doon toog, ci ay tableau yu garaaw lañ leen doon kii, amul dara. Tey ñoo jiite réew mi parce que dañoo gëm seen bopp, xam ne ëllëg war nañu réussir ci seen
Ok, mais ndaw ñi aussi xam nga, mais ndaw ñi aussi xam nga aussi, sëñ Bass, ndaw ñi bu ñu jàngee ba noppi dañoo bëgg liggéey ñoom it.
Dañoo bëgg liggéey.
Waaw.
Mais liggéey, nañ wax dëgg, Amidou, liggéey.
Waaw.
Président Macky Sall am na lu mu def, mais am na ay bonne volonté yoo xamante ñu ngi ci réew mi, foluñu leen, ñii fol nañ leen. Am war nañu mën a ubbi ay société jàppale yeneen ndaw yi. Du dëgg? Mairie yi ak yeneen def ay convention ak yeneen yoo xamante ne mën nañ ko indi créer jàppale kenn ku ne su commune. Mais am na ñoo xamante ne dañu wax ci manifestation yi mere sa maire da cee bokk. Am na ñoo dañoo mere seen maire jaaraale si mbubbuwaale affaire bi xeex, nañu waxante dëgg.
Waaw.
Parce que ñooñu fol ñu jox leen ay ndombal tànk, dañoo war a jël seeni responsabilité, nekkal nit ñi, jege leen. Nañ xool président Macky Sall na xool maire Sénégal yëpp nag.
Ah.
Xool leen bu baax a baax, mu xool. Am na si ñoo xamante ne seen mairie kenn gardé wu ko, waaye kenn la waxu ci dara. Xam lan moo tax? Parce que seeni maire ñu ngi liggéey, lu mu tuuti tuuti ñu ngi jox cër askan bi. Xam nañu sax ñoom seen doole yeggul foofu.
Am na maire, maanaam am na maire yoo xam ne Waaw, mooy loolu.
Da nga am maire yoo xamante ne. Amuñu ambition, amuñu dara lu ñu def ci réew mi, defuñu fa dara. Ba pare ndaw yi nekk foofu di sonn suñu meree, loolu de ciy bokk. Dañ Waaw, loolu ci
Voilà, c'est ça, c'est ça, tout à fait. Sëñ Bass Bassirou Ka, amoon nañu mbégte dalal la. Sa kàddu gu mujj mu dem ci mbokk téléspectateurs yi.
Waaw, bég naa lool di bég ci waa Lamp Fall TV di sunu télé. Di ñaanal njiit yi Yàlla yàggal leen fi.
Amiin.
Ndax muy télé boo xam ne bokk na ci télé bi nga xam ne mu njëkk nañ ko sampal Serigne Touba fii ci Sénégal.
Amiin.
Te Yàlla na ko Yàlla yokk.
Amiin.
Ci barkeb Serigne Saliou, di bég ci daje bi.
Jërëjëf.
Waaw, di sant waa commune Tivaouane Peulh Niaga.
Jërëjëf.
Nga xam ne fa laa jógee.
Di nuyu sama waajur bu jigéen, di nuyu soxna yi, di nuyu sama mbokk yëpp, di nuyu sama nijaay di El Hadj Ousso Dia, di nuyu sama jëwriñ universel Modou Diop Malaak, di nuyu ñëpp.
Jërëjëf.
Di sant waa Sénégal, di sant ñi ma àndal fii di liggéey yëpp.
Jërëjëf.
Su ma limee damay juum.
Merci.
Di ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm ci Sénégal.
Amiin.
Def jàmm ci réew mi.
Jërëjëf.
Te ñëpp am jàmm ci Saliou.
Am jàmm. Jërëjëf. Jërëjëf. Voilà, mbokk yi, kon mu nekkoon Bassirou Ka. Bassirou Ka nag mooy njiitu mouvement Booloo Ànd Suxali Sénégal. Maanaam mouvement la boo xam ne ni ma la ko waxee woon, dafay jàppale son excellence monsieur le président Macky Sall ci mouvance présidentielle bi. Ñu koy gërëm di ko sant bu baax a baax, di gërëm it di sant équipe technique bi ñu doon jàppale ci wàllu liggéey bi. Mbokk yi, seen émission Penc mi ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf, wa salaam.